Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di ñaan suñu kàddu fekk leen ci jàmm. Ñëwaat ba tey ci yóbbalu bis bi ak njàngale yi sëriñ bi, ay waxam ak njabootam. Tey dañoo indi waxi Sëriñ Modou Diaw Paxa, sultaanu arifin. Sëriñ Modou Diaw Paxa, sultaanu arifin, nee na bëgg Sëriñ Tuuba moo gën a gaaw ci booy fekk wala ngay ñoddi. Bind ko ci yaxu arab, nee na: mahabatu Abdul xadimi takfi charran wa an jalbi xuyuuri takfi. Kon bëgg Sëriñ Tuuba, mbokk yi, lu yaatu la, lu bari ngëneel la. Kon lii moo nekkoon suñ yóbbalu tey. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.